Ba ku nekk jotaat li nga xamante ne moom mooy sa bourse normalement. Jimbori, dañuy dem ci Wally Seck. Démb la woon 2 décembre. Donc dégg nga rapport scientifique ni mu demee, moom ak Amadou Sall ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ni taxe woon nañ ci dossier boobu. Bi mu wuyjee, dégg nga li ko juge bi waaj ba xam nga Amadou Sall, mu ne ko waaw, lan ngeen sekk? Mu ne ko daan nañ ànd di fubalandoo. Donc xam nga Farba Ngom? Mu ne ko wii, lan ngeen sekk? Mu ne ko doon nañ ma bëggoon tëggaloo concert fee ca Agnam, donc après mujjuwul antu. Loolu daal la nga xamante ni moom lañ laaj Wally, laaj ay avocat am ba xam am ngeen leen loolu ci jël, ñu dee ñu ne leen jug leen dem. Situation bi fu ko Sénégalais yi tegoon, donc amoon nañ doon wax 125 milliards, déggoon nañ ci terrain. Loolu yëpp Wally dem ak nu mu jàkkaarloo juge bi tontu ko ba jug dem, noo ko jàngatee ci Mbori?
Waaw, xam nga Abdou Khoudia, problème mu Wally pour man neex na régler quoi.
Neex na régler.
Waaw, si xel laa wax. Léegi Abdou, dama bëgg ñu waxtaan nii, est-ce que mën nañu waxtaan?
Waaw.
Léegi dama lay laaj, Wally Seck bi muy indi oto bi, da fan la ko jaarale?
Ci yoon bu légal.
Mu dugg.
Mu dugg.
Mu fayal ko ay kayit di ko dawal ci dëkk bi.
Waaw.
Léegi bi mu ko indee amul problème.
Déedéet.
Lu tax mu jaay ko am problème?
Waaw, loolu nag jaaxal na ñu bari.
Non, xam nga tey oto bi buñ doon wax ni Wally Seck da koo sàcc wala alali jàmbur la wala légalul, lewul.
Ci yoon waaye.
Non, mais li Wally yor lew na ko dong. Léegi damay laaj nag, lu tax moom mu war ci am problème? Léegi kon oto bi ak kayit yi amul du problème bi quoi. Kon lan mooy problème bi nga foog?
Jaay bi.
Xaalis bi mooy problème bi.
Waaw.
Du jaay bi.
Waaw.
Léegi xaalis bi xaalis bi ki ka fay bu ñëwul fii noo koy régler?
Nangam
Kii ah Abdou Khoudia, problème mu Wally day pour man bi mu commencé daanaa ci tiit de, mais bi ma demee ba ci kanam dama yónni sama xel rek, sama xel dal. Ba pare dafa am Wally Seck lu mu doon wax lu xam ne boobu ba tey est-ce que seetlu nañ ko?
Mooy lan?
Dama see weex taal.
Waaw, nañ ma woo ma dem wuyu ji.
Ba léegi ñuulagu ci de.
Déedéet.
Du dëgg.
Surtout waxtaan bi am démb.
Waaw.
Moom ak juge bi.
Non, ay déedéet, xam nga Amadou Sall koo xamul doo ko jaay oto.
Déedéet.
Du dëgg. Xam nga Farba Ngom. Xam nga kii, ñun ñi ñëpp xam nañ ñooñu.
Waaw.
Du dëgg. Parce que ñun bokk teenay laxasoo goj.
Waaw.
Comprendre ngi ni ma la, mais lenn moom xam naa ko ci Wally Seck pour ñu xam ko, xam nga mooy lan? Wally Seck musul am marché état, musul liggéey ci état, géwël la, waykat la.
Te am nañ droit sax may ko aussi.
Non, am non, loolu laa lay wax, moo tax ma ne la géwël la, waykat la. Du dëgg. Man nag li ma jàpp mooy Amadou Sall nekkul benn problème bii rek la am.
Dafa bari problème.
Pour lan mu am ay problème yi problème ba pare mënta ñëw ci dëkk bii, mënuñu koo indi di régler képp ku mu mës a xam. Ma ni bu ñuy régler kull ku mu mës a xam, moom mi leen xam nag, est-ce que régler woon kooku gën te gaaw?
Donc ñu ngi ci peut-être yomb bi nga xamante ni yaakaar nañ ni mu yomb moo jafewul jëlee koo xamante ni dañ la bëgg woo si te bëggoo ñëw, rawat nga nekk bitim réew, dama jàpp que ni du yomb loolu.
Waaw, mais loolu li ma lay wax mooy ma ne la Amadou Sall si boppam, soo ko mënul indi, est-ce que mun nga régler problème bi?
Yaakaaruma ko vraiment.
Du dëgg.
Waaw.
Mais man kon damay jàpp ya ñii ñu ci jàpp.
Waaw.
Yàlla na leen Yàlla jàppale ñu noppal leen. Parce que tey am sa alal, dem jëndi ko Europe, fay say taxi, def li nga war a def, indi sa oto di ko dawal ci dëkk bi mu légal la. Ngay romb nit ñi mu légal, nga dem jaay ko mu mel ni légalul, nga sonn ci torop. Tamit damay jàpp ni loolu coono bu rëy la te yaa ngi ameel borom mam aax. Du dëgg. Man ba pare xam nga démb dafa am luñ doon seet démb, ma yaakaar ni loolu lañ doon seet, xam nga mooy lan?
Lan la?
Réaction jaay bi.
Ni mu ko jaayee.
Waaw, fu mu toll ni loi nu mu ko jaayee moo ko des ak Wally Seck, mais jaay na ko, jël na xaalisam, am sequñu ko ñoom ñëpp. Xam nga lu tax? Réaction jaay bi am na loo xam ne boo ko seetloo rek da ngay gis ni kii alalam la jaay. Xam nga mooy lan? Te xamu ci dara, jaay rek la. Xam nga lu lay wax ni jaay rek la.
Waaw.
Chèque lañ ko defal, mu ne fang ni biddiw bëccëg dem banque di retirer. Su xamoon ni mbuxu mang si, est-ce que dina dem retirer?
Déedéet.
Waxal.
Tout à fait.
Kon kay réaction jaay bi rafet na. Lu ci desati? Lu ci desati laa wax. Xam nga ñun duñ ko àtte, mais damay laaj lu ci des. Man xam nga fan laa jàpp ni loolu moo seetal Wally Seck. Mooy oto bi munu fee dugg te loi xamu ko.
Lu mu jàkkaarloo juge bi tontu ko, yow loolu noo ko jàngatee?
Mais tey lii dëgg la ko wax, amul leneen. Xam nga Amadou Sall, waaw, ñoo doon footballandoo.
Waaw, di
Di bolotandoo. Lu tax nga jaay sa oto?
Waaw.
Dama am problème jaay ko. Xam nga Farba Ngom, waaw, doon na ma sant pour mu tëggal ko soirée, mais jotul woon am. Xam nga xaw ma kan mu ne waaw, tëggal naa ko soirée. Bu deful loolu lan lay def? Waxal.
Vraiment.
Non, xam nga tey ma wax la benn affaire. Tey dama lay wax benn affaire. Xam nga Wally Seck bagaasu réew mi la.
Te dégg naa waxtaan bi matul sax 20 minutes wala.
Non, du ko mat, du ko mat. Xanaa am loo wax.
Waaw.
Bu bëri bu ca taq-taq amul, waxtaan bi du gudd. Tey xoola, su ma doon waxtaan ak yow, nga set si wicc. Sama wax ak yow du gudd. Mais su ma doon wax ak yow setoo ci, sama wax ak yow day gudd trop te day bëri ruq. Man daal lu ma jàpp mooy, comme Wally Seck, wax dëgg Yàlla, bu toogoon bokkatu, nit ñi laajte ko. Bu toogoon noppi, Mu def vide, nit ñi laajte ko.
Nit ñi laajte.
Léegi kon damay jàpp ni kooku bagage su Sénégal la. Léegi nag nit du am bagage ba pare, xam nga, di bagage bi am benn pënd wala salte, du dëgg. Man bu ma sañoon, wax dëgg Yàlla tamit, du ma waxuma nag nañ def li may wax. Mais bu doon man la, man damay fexe indi Amadou Sall ba pare doo ko lijjanti yii yëpp.
D'accord.
Parce que booy lijjanti lu bopp ba ñëwut, lu dul geen gi, kenn du xàmmee li ngay wane lal.
Déedéet.
Loolu laa jàpp daal.
D'accord, waxtaan bi biñ ko dégloo ak information yi ñu ci am, donc bett na la wala bettu la? Donc Wally waaw, comme Wally ñu ko daan déggee milliards yi ak am na yeneen terrain te laaj ñu ko ci lenn loo xamante ni lu dul oto bi.
Comme bett na ma naka.
Loolu aussi noo ko jàngatee bi nga dégloo waxtaan bi, déggoo ci lenn loo xamante ni takk na ci terrain?
Waa.
Waaw.
Waa, xam nga tey, affaire terrain ak yooyu, bu affaire terrain, loolu ñu doon chronique ñoo ko ci def.
Waaw.
Ñoo ko ci yokkoon de, di ko utee ay vie, kenn ku si nekk bëgg say vie. Loolu la woon, mais leneen nekku ci, yooyu nekku ci, ay terrain nekku ci. Li nga xam ne moo ci nekk, bi mu taxawee, juge laaj na ko ko, tontu na ko, avocat yi sax ay avocat am sax jotuñu cee àddu, mu dem ñibbi.
Mu dem ñibbi.
Mais man bu ma sañoon, xam nga Wally Seck moom, wax naa la ne chaque jour ma wax la ko ne la jaamu Yàlla la, mbokkum Yàlla la. Parce que tey bi mu amee problème tamit dafa am ñu am ba pare. Wally Seck amul problème ak justice, amul problème ak keneen ak keneen. Xam nga ñan la amal problème? Ay dëkkandoom.
Ay dëkkandoo.
Waaw.
Naka la amee ñoom problème?
Ni mu dëkkal réew mi, bi mu amee problème, niñ ko traité moo lay wan ni tey su seen pexe juboon, Wally ma nga kaso di tëdd.
Loolu lañ ko yéene woon.
Léegi moo tax ma ne la Wally Seck mbokkum Yàlla la, te bu yeboo na jël Yàlla def ko mbokk. Parce que yenn problème bu la dalee, nga gis ñenn ñi taxawaay biñ la taxawoo. Boo ci bëggee mucc, da ngay jël Yàlla def ko mbokk. Te def gis naa ni defoon na Yàlla mbokk, te Yàlla tamit jàppale woon na ko. Te tamit ma wax la benn affaire. Démb biñ ko woowee ci suba, bi ma xëyee, xam nga ñaata appel laa jot? 85 appel laa jot.
Bi Wally di wuyu ji.
Bi mu wuy jee. Bi muy wuy ji. Ak ba bi mu fa jógee, 85 appel laa jot.
Laa jot, ok.
Bi ma toogee ba ngoon gi ma jot 15. Boo ko calculé ñaata la?
Bari na de, cent et quelques appels.
105.
105.
Du dëgg? Léegi ma wax la benn affaire. Léegi xam nga tey Firxawna si boppam, keroog bi muy lab si géej gi, 99 baat baal ma, baal ma, baal ma la Yàlla wax, ba Yàlla ni Firxawna mënoon na fee bàyyi Moussa, baalu ma, man Yàlla ma baal ko. Tey laay gëjën may nit lu ko neex ci moroomu nitam. Moo tax suñu kilifa yi nas kurus def ko 100 pour di ci werd pour Yàlla Comme Yàlla dafa intervenir woon ci baatu saay-saay bële pour mu wuy si leen. Léegi 105 personnes laa la wax ni ñoo ma woo. Te kenn ku si nekk bu ma laajtee ma ne ko ah, mu ngi ci lii, mi ngi ci laa.
Mu ngi ci laa.
Buy génn da koy ñaanal. Te ay magi jëmm la ñuy doon. Léegi Wally Seck moom am na loo xam ne muy yow, muy man, muy keneen ak keneen ku ko am. Defe naa ni warta mën a tiit dara moom. Xam nga lu tax?
Lan moo tax?
Parce que ay am na ay du papaam ak yaayam, parce que pap bi ginnaaw bi Thione Seck demee, bàyyi ko ginnaaw. Ndeye Fatou Diaga dem bàyyi ko ginnaaw. Moomi Dani dem bàyyi ko ginnaaw.
Waaw.
Léegi moom Wally Seck liiri gëléem la. Bu ñemee day tëdd biti, bu ragalee day tëdd biti, su yaboo mu ne dung si mbedd mi. Du dëgg? Mais nag gis nga dungam jooju, pourquoi papa yi ak yaay yi woo ma 85 personnes?
Ko ñaanal.
Booy 85 personnes calculé naa ko ci ñaan démb, ñu xam ne dañ ma woo téléphone. Ñaanal ko moom dafa mujj sax sama nopp bi di metti. Léegi ndax ñaan yooyu dina mën a niil?
Déedéet.
Moo taxoon ma jàpp ni yëfi Wally Seck bi jàmm ci njëkk, jàmm ciy mujj. Te ku ciy taal ak jéem a taal lu dul jàmm tamit, damaa defe ne xamuloo dayoy booy bi. Am na ñu naan ñoo faale wuñ lii, faale wuñ daa foole. Déedéet, justice tëddeewul noonu, dalay woo, teg la fi mu la war a teg, nga yem fa ak ñëpp. Du dëgg? Mais tamit damaa gis ni wax dëgg Yàlla, li problème bi mu am nii, naqar gi ñi mu ko bokkal dafa xaw a bari. Kon moom na sant Yàlla bu baax bi daray gàkk génnu, muy leer nit ñi ne def na ko moom.
Pression yi yaa ngi koy wax sànq, yi nga xamante ni yaa ngi koy wax, chroniqueur yi tegoon ko ci kawam, donc nga jékki-jékki nit ku teg article am, donc wax ci wax joo xamante ni nii day doy waar. Donc démb Wally dem tontu ñibbiwaat, loolu aussi naka la lay def? Li nga
Waaw, xam nga lenn.
Waaw, ba teg ko pression moom ba ne woon day arrêté li nga xamante ni moom mooy carrière musicale am.
Non, xam nga moom waxul day arrêté.
Waaw.
Dafa ne day arrêté li muy def.
Waaw. Waaw.
Ba ñu leeral ba pare.
Ok.
Mu continuer. Du noonu? Mais moo xam nga moom du arrêté li muy def. Parce que tey ragal ragal yab Yàlla la. Du dëgg? Mais nag li may wax mooy Abdou Khoudia, xam nga tey su fekkente ne chroniqueurs yi nekk ci plateau yi, ñoo bu ñëwee nekk juge, nekk avocat, nekk pénitencier, di tëj di tijji. Xam nga loolu moom ñoom la ñor. Mais gis nga ñun ñuy wax ci télé yi yëpp.
Waaw.
Est-ce que xam nga lan lañ war a njëkk a def si suñ bopp?
Mooy lan?
Mooy réew mi suñu réew la, ñun ñëpp a ko bokk. Kenn ku ci nekk ca côté bi nga féete, xanaa am loo réew bu ñu koy liggéey. Kenn ku ci nekk côté bi nga féete ngay defar rek réew ma jag. Mais bu dee du ma wax jàmm keneen ak keneen du ñu wax jàmm ci kenn. Kenn ku ci nekk buñ la laajee si sa moroom nga koy utee vie baaxul. Vie boo koy ut, ut ko ci normal, ut ko ci logique. Mais diw ay terrain bëgg ñu ne yow yaa dàq wax wala sa vidéo dem na 1 million, nga ne terrain ngi ci. Gaa yi naan Wally Seck terrain ngi ci.
Waaw.
Du oto kese. Xaalis tamit mi ngi ci. Moom mu turam nangam nangam, même Farba Ngom taxala taxal taxal ba teg. Xam nga tey moo wax la benn affaire. Ñu ko moom ba mu juutoon day Yàlla dafa day boppam quoi. Comprendre nga ni mu la li nga yéene ni dina doon lu rafet. Sinon si sa kaw lay dellu si. Boobu ba léegi ñu ngi ci taxaw doon ñi ko bëgg ak ñi ko bañ yëpp, ñi ko bañ yëpp liñ ci namoon ak li ci Yàlla namm defe naa ne bokkagut. Du dëgg? Kon daal wax dëgg Yàlla démb rafetlu nañ lool te ñi ngi yokku ñaan pour mu gën cee set wicc ba yooyu mu fàtte ko ba jublu ci leneen, jublu ci ay liggéeyam. Loolu daal la ñu ci wax.
D'accord.
Ah.
Avant loolu gis nga dañoo arrêté woon li nga xamante ni moom mooy soirée, loolu aussi noo ko jàngatee? Bi mooy ñaari yoon suma juumul waaw.
Waa xam nga Waa xam nga soirée bi ñuy arrêté nii.
Waaw.
Nit ñi ñoo xamul, mais génnkatu guddi yi nga xam ne dañuy dem di fecc ji, xam nañ ni lu ëmb Almadi su 5 heures jotee boo fay def programme da ngay arrêté. 5 heures pile bu mu jotee rek yow da ngay arrêté. Soo arrêté wul gendarmerie day ñëw arrêté la.
Mais du Humiliation comme ni nit ñi di wax.
Lii la. Ah.
Du humiliation comme ni nit ñi di wax.
Du Non, du humili ba xam nga moom dafa doon way.
Waaw.
Mais fans yi ñooy yuuxu may ñu, may ñu benn, may ñu benn. Dernier morceau sax foofu lañ ko arrêté, dafa naroon pare arrêté soirée bi foofu Yàlla gaa yi ñëw. Ba pare ñaar ñuy def seen liggéey la, jotewuñ dara.
Wally Seck dafa doon def liggéeyam. Service d'ordre di def seen liggéey. Du dëgg? Parce que ñoom li ndigal bi ñu leen jox mooy fu 5 heures jotee, kuy def programme na arrêté. Wally Seck tamit ay fansam la doon jéem a bégal. Tamit ñu daje rek, mais terewul ñoom benn lañ. C'est que li ma siy wax mooy bu yooyu amatee, ñiy génn ci mbedd yi naan booy bi kenn du ko laal, damay jëli renfort, damay def naa, ñooñu laa wax ni Wally Seck fetalul nit ñi xam ko. Micro la am di wax lu baax ba nit ñi xam ko ci. Kon yow boo toppee ci ginnaawam, boo toppee ci ginnaawam, ñun dañuy ñaan nga lal jàmm ak salaam quoi, bañ a yee fitna. Parce que yee fitna mënut a weesu nga naan damay jëli sama booy yeeg kii kenn du ko laal ak affaire moom, loolu kenn sant ko kenn.
Bu daree am.
Damay yaakaar ni ñooñu Dañoo bañ Wally, mais bëgguñu Wally, parce que Wally ku ko bëgg da nga koy bëgg la jàmm.
bi yëngu waaye.
Parce que jàmm la woote. Am fecc mus nga kaa gis ñu koy woote ci ay ci guerre?
Déedéet.
Waxal.
Déedéet.
Ban guerre nga mus a gis ñu woo fa waykat muy soirée?
Amul de.
Kon ay way ci jàmm lay dox. Kon ku kull ku wër Wally Seck, ñun dañ lay ñaan nga bëgg jàmm. Ba pare yooyu bu amatee, comme yow munoo wax nga noppi. Mais am na ñoo xam ne musib yi ñuy wax noonu, sant Wally santu leen ko, mbokki Wally santu leen ko, ñi bëgg Wally santu ñu leen ko. Parce que ay moom boo koy woote, woo ko ci sa bopp, mais bul woote ku xam ne wax dëgg Yàlla ay jigu ko. Lii la ñuy wax.
D'accord, Jimbori, loolu am na solo bu baax. Dañuy jàll ci Cheikh Bara, kàddu yi nga xamante ne ni waxoon na ko Walfadjri, donc di ko wax président de la République di Bassirou Diomaye Faye. Donc ñu gis ci ëllëg ci CNRA envoyé leen notification di leen wax que ni li Cheikh Bara doon wax donc nekkul lu ñuy wax ki nga xamante ni moom mooy suñu njiitu réew. Noo ko jàngatee ba moom génn na ba pare ne lu mu waxoon moom lu ci jógee?
Waaw, non, du ci mën a jóge, dafa rus rek. Wax dëgg Yàlla, am na wax boo xam ne boo xasee rus doo si jóge. Xam nga, man ma wax la benn affaire.
Dafa rus.
Tay Non, dafa rus, dafa rus.
Cheikh Bara.
Comme wax bi du ci mës a jóge, na dellu fi mu waxoon, waxaat ko fa. Xam nga moom waxeewul Walfadjri, Solution TV lay waxee. Solution TV indi seen affaire, Walfadjri teg ko. Nii la demee, du dëgg? Mais mani même bu doon waxee biir néegam, man damaa jàpp ni nii warta nekk ay waxam.
Ah bon?
Way.
Lan moo tax?
Abdou Khoudia, Soo demee si réew ba ñuy tànn ñu koy defar, tànnaale la ci, est-ce que war ngaa wax lu koy taal?
Waaye. Déedéet.
Bi ñuy tànn ñu war a defar réew mi, dañ ci tànnaale Cheikh Bara. Cheikh Bara ëpp fi xam-xam de, ëpp fi xam-xam de. Mais sëgam ëppoo fi xam-xam tey, war ngaa am xam-xamu nit ñi nga xam ne dañoo ñëw fal la, lan lañ soxla, parce que tey Macky Sall bi ñuy.